C'est que Ousmane Sonko atteindre na niveau boobu ci grève de la faim ci prison, ndax man expert laa ci wàllu kaso. Grève de la faim bu mujj bi mooy grève de la faim boo xam ne daf ci yegg au sommet, maanaam dafa dem ba yemale dund ak dee, mais buy dee na dee ci dëgg, na dee ci ngoram, na dee ci honneur am, na dee ci dignité, mais du nekk xaru, parce que l'islam moo la ko may. Buñ na la grève de la faim est un droit reconnu en prison. Donc dans la mesure où grève de la faim droit la boo xam ne dañ ko reconnaître en prison, kon kañ prisonniers yi bu ñu doon grève ñu ne leen bu leen grève, du seen droit, mais c'est un droit reconnu en prison. Ousmane Sonko bi mu nekkee ci grève de la faim plongé na ci coma bu metti ba nit woo mu depuis Mali: "Ça va yaay Ibrahima Sall?" Ko xaw ma ko de. Mu ne ma waaw. Mu ne ma prison ba laa libéré léegi. Mu ne ma boo bëggee ma jël sama papier libéral photo ko. Ma ne ko photo ko nga mu photo ko, ma xool date bi, xool prison bi, ma xam ne kii dëgg la, mi ngi door a libéré. Mu ne ma: "Grand, dama lay dégg ngay wax ci télé yi ak ci média yi, ñun de mënuñu la fay, mais Ousmane Sonko bu boo yeewoo ñu ne la dee na." Mu ne ma bu la bett de. Mu ne ma grand, sonn na trop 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 trop, te gars yi ñaaw naa njort ci ñoom ñu rey ko. Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw. Ma jël information bi jant, ma nekk di regrouper ay information, di woo samay contact, samay link, di vérifier information yi ba information bi yóbbu ma ci ne Ousmane Sonko maanaam perte na li ñuy wax sagoom. Maanaam Ousmane Sonko boo ko dompatee dootu ko yëg, perte na sagoom ba nga xam ne entourage am, ay avocat am, ñëpp tiit nañu ne bakkanam dafa foofu. Nag la saay-saayu gouvernement bi bëggoon duggee en action pour achever ko. Lu leer laa lay wax, lu kenn mënta dindi. Bi ñu demee ba ñoom it ñu am vraie information bi ne Ousmane Sonko dugg na ci coma, xàmmeetul, dañu bëggoon corrompre ay garde yu nekk foofu ak personnel bi. Mais ci ñoom dafa am ñu bañ ba tëdd suuf ne jaral na leen ñu démissionner, ñu bàyyi seen liggéey, mais Ousmane Sonko kenn du jël bakkanam. Moo tax ma ne Ousmane Sonko amel na njukkal un prisonnier, te wane na ko bi mu demee vendredi prison Cap Manuel.
Justement.
Feddali kóllëreem, wane ne fii laa nekkoon, waxoon naa leen dinaa ñëw, ñëwaat naa. Loolu wane na dimension wu Ousmane Sonko. Li ma wax rek day am lu ko dëggal. Kon administration.
Ah oui, Vendredi bi passé loolu la leen xamal.
Non, waaw, loolu la leen xamul. Ousmane Sonko moom ci boppam, prisonnier ci boppam, moom delloo na leen njukkal parce que dem na fa vendredi. Mais administration pénitentiaire, Ousmane Sonko da leen amee njukkal parce que bu fekkoon ne du administration pénitentiaire ak benn pàcc laa wax de ci biir gendarmerie, ci loo xam ne sous l'ombre d'aucun doute, barke alxuraan, Ousmane Sonko heure bi yàlla rek a xam, mais heure bi nàkkal nañu ko. Ñooñu administration pénitentiaire ci kaso yi. Imagine, Ousmane Sonko mooy détenu boo xam ne détenu star la woon biir prison. Détenu pour la première fois de 1960 ba léegi, wër naa fanweeri kaso yi, gisuma ku ma ëpp xam-xam ci wàllu kaso ak nekk lu prisonnier fii ci réew mi. Mais bi ma évaluer situation bi, gis naa ne pour la première fois kaso Sénégal dalal benn détenu bu mësta dalal ci histoire kaso, ñu di ko wax Ousmane Sonko. Nga xam ne même bu détenu yi génnee ëllëg kon ñu dem football ji, mais détenu yëpp nañ ko gis rek, yenn garde yi nañ photo wax moom wala nañ échanger ak moom parole. Donc foofu noonu pour nga rey ko fa dafa doon jafe trop, parce que garde yi ci ñu ma xam ñu wóor, ñoom dañ si tegoon déjà seen bakkan ba bañ si ñu rajo leen wala ñu dàq leen, muy administration pénitentiaire bi jamono yi nga xam ne le colonel Jean Bertrand Bocandé moo ko doon diriger. Waaw, parenthèse bi fi ñuy achevé mooy Ousmane Sonko dem na prison Cap Manuel vendredi bi passé bi mu julee juma.
Justement.
Dem boobu it li ko waral dañ koy leeral, ñu bëri xamuñu ko. Ousmane Sonko da doon fo ak ay détenus ci biir kaso bi, naan leen non, bàyyi leen rek ba ma jël réew mi, wax leen seen mbokk yi nañ jàpp ci projet bi ak di waxtaanu détenu quoi ak président Bassirou Diomaye. Mais Bassirou Diomaye waxam bëriwuloon, dafa néewoon ci kaso bi. Benn garde nee na ma Bassirou Diomaye Faye raar na nga di ko nuyu sax mu siggi di la xool ci bët. Loolu lu naturel la ci moom comparé ak Ousmane Sonko, dafa firi woon doon foo ak booy yi di wax. Léegi nag bi mu leen waxee loolu, yenn détenus yi saf làmmiñ dañ ko doon wax: "Waaye yow politicien nga léegi, yow boo génnee da ñuy fàtte." Muy ree noonu di football, naan leen noo xaar leen ba ma génnee rek di ngeen xam ne lépp dëgg la. Ñu naan ko waaye kasu bee la jàpp rek. Xam nga yooyu terme prisonnier la, mais am na ñu ko gëmoon ne dina ñëw. Am na ñoo xam ne dañ doon wax naan kii bu génnee day def comme politicien. Léegi xoolal ñaata politicien lañ mës a yóbbu kaso. Ban politicien nga mës a gis télé, muy Barthélémy Dias, Khalifa Sall, Idrissa Seck, Abdoulaye, mu toog télé émission spéciale di revendiquer lu metti li nga xam ne prisonniers yi dund nañ ko biir kaso ba àdduna ñëpp dégg, alors que ñoom seen voix fi mu mën a yegg, sama voix yegg fa, mosoo ko gis. Donc pour la première fois un premier ministre nga xam ne agenda am ni mu xate, nga jël nguur gi ci même pas weer, weer mënoon na toog sax ba 6 mois mu door fa dem, mais ci diir bu gàtt moo lay wan ne kon kooku xelam ñamu bàyyi ci kaso bi maanaam génn ñu ci xelam. Mu julli ba pare Ak temps ni mu xate ba pare, xool affaire bu simple la ko def. Ànd ak Sans protocole.
Sans protocole.
Moo lay wan ne ñii nekkuñu ci ñoom Macky Sall defoon. Keroog détenu yi woowutul téléphone kenn, mais informé nañ le directeur de l'administration pénitentiaire. Détenu yi biñ ne leen Ousmane Sonko moo ñu kaso bi da doon xar ñaar, ñu ne waxoon na ko, def na ko, waxu ñii di jooy, ñii di daanu ay leer, ñii kontaan, parce que autorité bu dol ni Ousmane Sonko, nga xam ne prison détenu dafa bëgg a gis autorité. Détenu lu ñu grève de la faim, grève de la faim, bu autorité bi ñëwee rek seen mer dafay giif, parce que li ñu bëgg mooy autorité bi dégg leen, parce que dañuy naan kii de moo mën a indi saafara si suñuy mbir. Ousmane Sonko, c'est pas n'importe qui. Moo tax dafa susciter yaakaar bu rëy boo xam ne keroog détenu yee ngi damier, ñi ngi football, stress amul si prison bi. Léegi après slogan bi ñu génne ci biir prison bi mooy waxoon na ko, def na ko, kii mooy gor. Loolu mu nekk acte bu fort boo xam ne historiquement parlant, fii waxuñu fi pour lu neex ma Samba wala ma ay fait réel man laay wax. Loo xam ne bu dee nit mu autorité président de mës na dem kaso, dañ ma ko wax. Premier ministre du Sénégal mës na toog ne damay seetaani prisonniers yi, nañ ma ko wax, nañ ma ko mësul am. Kon lii lu historique la. Ousmane Sonko boole na ñaar. Moom mooy premier détenu bu ñu jàpp biir prison, mu nekk détenu boo xam ne historiquement parlant kaso mi ngi door a am gan gu mel ni Ousmane Sonko. Ça c'est un. Deuxièmement, mu nekk koo xam ne dafa génne kaso même pas ci espace su un mois, mu dellu si fañ ko téye woon, ñëw rendre hommage ñooñu, delloo leen njukkoon, saafonte ak ñoom. Mais keroog sax moom yaramam, si niñ ma ko nettalee, yaramam daw na sax ba rongañam xaw na tuuru man si niñ ma ko nettalee, parce que émotion bu fort la. Am na ku ne ma dama la ko bañ a wax bu jëm kaw sax, mais yaramam daw na ndax dafa am détenu boo xam ne maanaam moo doon defal Ousmane Sonko lépp ci kaso bi. Xam nga Ousmane Sonko dafa am statut. Statut boobu moo tax bi ñu ko jàppee prison Cap Manuel, kenn mënul woon yemale Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye géttu bëy la moo doon place am effectivement.
Gettu bëy mooy?
Géttu bëy mooy néeg yoo xam ne day bëri ay détenus, affaire yooyu. Mais Ousmane Sonko fi ñu ko yóbbu woon mooy fi ñu tabaxaloon président Hissène Habré. Ousmane Sonko dafa am statut, dafa am dayo boobu Bassirou Diomaye Faye nekkagul président. Nan nga mënee mettre Bassirou Diomaye Faye condition yu gën ko Ousmane Sonko te boobu dara xewagul? Kon Ousmane Sonko moom dañ ko yóbbu ci appartement bi nga xam ne fa la Hissène Habré, foofu lañ ko tabaxaloon ci biir prison bi. Foofu suite la ci biir kaso bi, suite. Fa lañ yóbboon Ousmane Sonko, mu am fa vélom, di entraîner, di seetaan journal, di fo wax booy, di lire ay journal, nangam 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 nangam. Loolu mooy raison bi tax Ousmane Sonko bi mu génnee mu ne fi ma nekkoon VIP la woon, pour nit ñi comprendre ko noonu, comparé ak Bassirou Diomaye Faye, parce que les détenus politiques wala nit ñi nga xam ne dañu am tur, am dayo. Barthélémy Dias, est-ce que di nga ko jàpp yóbbu ko kaso Rebeuss, di ko yóbbu chambre 9 wala chambre 10? Mais du question dañ leen di defal privilège, nit ñi xamuñu ko. Administration pénitentiaire ñaari mission lañ ko dénk, mooy sécurité ak réinsertion. Boo ne sécurité, dafa am lu ñuy wax sécurité passif ak sécurité active. Xam nga lan mooy sécurité passif? Mooy miir bi, xaj yi, chemin de ronde, barbelé bi, infrastructure yi, caméra de surveillance yi. Loolu mooy première, moom la ñuy wax la sécurité passif. Deuxième bi mooy sécurité active, moo jëm ci personnel bi, nit ñi. Léegi sécurité yegg na foo xam ne romb nañu ay actif ak passif, léegi ñu ngi dem ci li nga xam ne moom la ñuy wax sécurité dynamique. Foofu lañu niveau boobu la ñu yegg, sécurité dynamique. Léegi nag pour des raisons sécuritaires mënoo jàpp Khalifa Sall, Barthélémy Dias, Ousmane Sonko, bëgg ko jaxasee sans détenu. Bu deewee foofu, lan moo siy responsabilité administration pénitentiaire? Parce que ñooñu du ñu n'importe qui. Moo tax bu ñu leen jàppee dañ leen di utal seen néegu bopp, ber leen fa. Wala bu dee yenn, xam nga boobu Bassirou Diomaye Faye Pastef la bokk, mais Bassirou Diomaye Faye amu fi ndombal tànk, nekk amul woon ay statut yi ñoom Barthélémy Dias ak Khalifa Sall. Il faut que ça soit clair, amu ko woon. Barthélémy Dias boobu parti cadre la woon si biir parti bi rek, mais dayo bi Ousmane Sonko amoon wala Barthélémy Dias wala Karim Wade amu ko woon, boobu doonagul président. Kon logique dafa accepter ñu yóbbu ko fi ñu ko yóbbu. Il faut que ça soit très clair. Kon ay Karim Wade bi mu nekkee prison Rebeuss, Karim Wade néegam dafa amoon léppam, néegu boppam la amoon, amoon fa léppam. Ñooñu seen lekk bu ñëwee ci kaso bi sax dañ koy vérifier waat ko pour des raisons de sécurité balaa ñu leen koy jox. Seen ndox bu ñëwee dañ koy tijji, xencu ko, xool ko, parce que buñ deewee ci kaso bi, la responsabilité day incombe directeur prison bi nga xam ne mooy le premier responsable. Mais administration pénitentiaire nan la koy justifier? Moo tax administration pénitentiaire bañoon ñu attaquer prison yi, bañoon ñu faillir seen mission. Moo tax ñoom bi état bi bëggee rey Ousmane Sonko, ñoom ñu xam ne institution lañ, ñu jël seeni responsabilité quand soit le prix à payer. Mais kon heure bi état bi liquide na Ousmane Sonko. La preuve, sama benn xarit bu dëkk Tëngéej, toog naa ak moom téléphone, benn nit woo ma, kooku xam nga ko bu baax, naa la ko wax. Bi may woo moo Adji Sarr ñoo toog, man je sais que moo Adji Sarr ñoo toog. Mu ne ma non, yow li ngay attaqué Adji Sarr dafa metti, kaay ma présent. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko bu dee Adji Sarr mi ngi lay dégg, Ne ko Ibrahima Sall nee na du la may lu dol ni tarfatul ay ni, ndax xale bu fen ba réew mi tàkk, mënuma ànd ak moom ci dara. Mais Adji Sarr mi ngi.